Ñu ngi leen nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Serigne Mass, ñoo ngi lay ziar ci weer wu sell wi nga ñëw fekk siñ fi diñ seet si. Ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay ndokkeel ci weer wi, di la ñaanal site wi nga yor, Yàlla na ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou def barke. Jërëjëf.
Ngay citoyen dëkk ci dëkk bi, rawat na Géejawaay gi nga xam ne fi nga yeewoo, naka nga gisee Géejawaay démb ak Géejawaay tey boo ñu ko doon comparer?
Waa Géejawaay démb moom ak Géejawaay tey, wax dëgg Yàlla, lépp sant Yàlla rek, ndax ay mag ñu baax ñoo ko sosoon. Maanaam doonoon ni murit, doonoon ni taalibe, ñii doon ay taalibey seex, ñii doon ay taalibey murit, ñii doon ay laayeen, ñii doon ay xaadar, di doon mag ñu baax ñoo ko sancan. Yàlla dogal ñu nekk ci dëkk bi ba Yàlla dogal ñiy jiitu, ñenn ñaa ngi fi, ñu leen di ñaanal suñu borom gën a dëgëral seen yaram. Géejawaay daal, lu la nit di wax it, pàkk la bu am solo ci histoire, te ay mag ñu baax ñoo fi dëkk. Wax dëgg Yàlla, bu la fi guddi ajuma fekkee, da ngay foog ne yaa nga Tuubaa wala nga jàpp ne yaa nga Tiwaawan wala Njaasaan, ndax it wax dëgg Yàlla tarixa yépp dañuy dundal guddig ajuma. Loolee nag mat naa sant Yàlla fii ci Géejawaay, waaw.
Mu mel ni que Géejawaay bu njëkk ba lëndëmoon na, waaye dafa mel ni yéen moom Alioune Sall moom sens la ci yéen.
Waaw, ku santul mbindéef doo njukkal seen borom, te Yàlla nee na jaam bi balaa maa nangu cantam day sant mbindéef ba noppi. Laa yaskuru naasu laa yaskuru laax. Kon nit ki faaw mu sant mbindéef doo ko sant Yàlla. Aliou Sall, Yàlla dogal na mooy sunu maire ñun ñëpp, moo ëmb maire yi ci Géejawaay gépp, di rakk itam ci président. Yàlla dogal na damay seere rek te Yàlla tax, ba ma ko gëjee gis ak léegi mat na 6 at, loxoom ak sama loxo tegu. Kon damay seere, dama dëkk ci dëkk bi, am fi cër ci Géejawaay. Ma gisit Géejawaay bu njëkk ak léegi ni mel. Bu njëkk maas kenn ñi mewut a jaar ci benn mbedd, barke Cheikhul Khadim, fu la 11h fekk ci Géejawaay ñi woo dem sa kër. Waaye tey Yàlla dogal na foo jaar ci mbedd yi day mel ni bëccëg, te loolee Aliou Sall moo ko def. Kon maire la boo xam ne oto bu fi masaan a dugg it gis nañ ni oto sax ñaare boo newoon Géejawaay nawet sax kenn du dem. Tey Yàlla dogal na mbooleem bayaal yu yaatu yépp tey Aliou Sall def na ko ay tëli. Loolee doon it lu jàppandal dem géeg dikk gi ci Géejawaay. Ñaareel bi itam, deux voies yi gis nga ni mu ko def, mbedd mu maanaam mbedd suuf la woon, tey ku fa jaar sa xol day sedd. Kon nit su jëfee lu baax da nga koy sant gërëm ko. Kon Aliou Sall, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm ci jëf ju rafet ji nga jëfal waa Géejawaay. Géejawaay nag li ma leen di dénk mooy nañ ko gën a jàppale moom Aliou Sall, gën koo dooleel, te xam ne mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Te lii mu jëf Géejawaay it, wax dëgg Yàlla jëf ju rafet la. Kon président, maa ngi lay wax ni gën a la jàppale sa rakk, te xam ne Géejawaay am na fu mu ne woon, waaye am na fu ko Aliou Sall itam indiwaat. Kon Aliou, ñoo ngi lay ñaan di la gën a encourager, nga gën a jàpp, te xam ne àddina moom nit ci boppam, nit ñëpp mëntañ ñëpp, nit ñëpp mënuñoo maase ne waaw. Yàlla buur bi subhaanahu wa taala sax du jaam ñëpp ko bokk gëm. Tey bu seddee ñu ne Yàlla lu tax mu sedd, bu tàngee ñu ne lu tax. Kon Yàlla muccul ci coowu nit ñi. Kon ndeem Yàlla muccul ci coowu nit ñi, mas sa nit. Kon na gën a jàpp rek, te président it gën koo dooleel, te xam ne ñun waa Géejawaay ñëwam ci Géejawaay daal gis nañ ci sunu bopp, te Yàlla rek laa koy seereel ak yonent bi ak Serigne Touba. Waaye itam mu ànd ak soxna su baax, soxna soo xam ne ci Macky la nekk, di Waalo Kan, soxna Waalo Kan, di doomi bàyyi lay kan, baayam doonoon magum murit bu baax a baax a baax, di bàyyi lay kan, lu mu mas a baax la jox ne Serigne Touba. Magam ju jigéen taawu baayam moom la baayam njëkk a jël jébbal ko Serigne Saliou, di maam Bousso Kan. Kon Waalo ci askan wu baax la bokk, askan wu tedd. Moom it gis nañ ni kuy dimbali ci gox bi mu nekk la, moom Waalo Kan, kuy jàppale itam ci ni mu nekk la. Kon président na ko gën a dooleel, gën koo jàppale, gox yi mu nekk ñu gën koo jàppale, te xam ne àddina jàppalante rek am. Jàmbaar amul kuñ dimbali rek am. Njuga Kebe keroog ba mu làqoo, Sëñ Abdou Khadir di ko jullee, ñu ne ko njuga ngi dana jàmbaar amul kuñ dimbali rek am. Kon àddina dimbalante rek am. Kon nag nañ gën a jàppalante, gën a doolente. Waalo ku baax la, jàmbaar la, ci lii ko président di defloo ci goxam, moo ngi ciy bay waaram bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaanal mboolem maire yi ci dox gox bi, ku mel ni Bay di Sëy, moom it jàmbaar la. Bay di ku baax la, Bay di alalu Serigne Touba la. Bay di dafa am fu mu jaar ak Serigne Saliou Mbacké. Bay di di am murid saadix. Moom rek moom maire la boo xam ne damay dem ci ay barab yu bari bari. Bay di day dem ci ngénte yi, Bay di day dem ci dëj yi, Bay di day dem, Bay di bu nit faatoo bu ko yëgee sax day dem. Daje nañ ay barab yu fasantikoo.
Te loolu nag lu jafe la ci maire. Kon nag jikko jooju na ko maire yi gën a bu royaat ci Baydi, te xam ne nit soo ko bëggee dimbali da ngay taqoog moom. Loolu la Serigne Saliou doon wax. Nit ñi boo mënta taqoog ñoom mënoo xam seeni soxla. Te taqoogoo gis nañ ko ci Baydi, gis nañ ko ku mel ni Aliou Sall, gis nañ ko itam ci ku mel ni Soxna Waalo ak ñi ci des ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm maas ci réew mi. Corona bi Yàlla na ko fi sunu borom jëlee ko ci réew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.